Bu ñuy ñaan ngir bunt yi am solo yi nga xam ne ubbi nañ ko, ñu gis ne tey Sëñ Ahmadu, tey xasida ak tagg yi, yan ngañ ci mën a indi rek yenn yoo xamante ni tey mënees na ko jël misaal, ndax wax nga sànq tagg mu mel ni tey bu ñu toppoon mbindum sëñ bi, Yonent bi saa sam la dale ci ak gane àddinaam, ay xar baaxam, xare yi nga xamante ni def na ko, li ko suñu borom defal ci ay may, ay melokaanam, diggam ak alxuraan, day mel ni ku toppoon tagg yooyu sëriñ bi doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu bokk sax ak rafetu woyin wi ak neexit wi ak maanaam yéeme gi, diñ ci dolli ko ci ak dundam xamin woo xamante ni du yomb nga mën koo xamee feneen.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine. Xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi def di ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu xasida yu baree bari la, te mooy mel ne muqaddamatul amdaax, muqaddamatul amdaax fii mazaayal miftaax. Loolu xasida ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, nga xam ne moom tagg moo ci gën a fes.
Dëgg la.
Xasida ak mawaahibu naafi fii madaihi saafi, loolu it xasida ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Jazbul qulubi li allaamil xuyub, loolu it xasida ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la itam. Ak lu mel ne jaalibatul maziyaati wa daafiatu raziyaati fii madxi xayril bariyaati, moo bi tàmbalee Hammat Suleyma, loolu xasida ak tagg la gu rafet te yéeme. Lu mel ne Fatxul Fataax, maanaam tagg nag boo seetloo xasida yi nga xam ne tagg bu dara raxut la nag mooy ya jiitu daanaka boo seetloo. Maa njëkk tàmbalee assasine ba bi mu ñëwee fii Touba, am na diiwaan yoo xam ne mel ne li nekk ci diiwaanu Saadatul Muridina, maa ne futuxaat yi, Fatxul Fataax fii madxil miftaax ak Fatxul Fataax fii xidmati, yu ñetti xeetu Fatxul Fataax am na, ak futuxul mukarrami fii amdaaxil mukarrami, lu mel ne raaya, yooyu boo seetee yëpp raaya xam nga Touba la, ak al mimiya ak nuniya, nuniya yu bëree bëri la. Yooyu yëpp xasida tagg la, nga xam ne tagg moo ci gën a fës, maanaam da cee wax jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay meloom ak ay jikkoom ak ganem adduna ak ya ca xew ak li gën a fës ci dundug yonente bi ci ay jaar-jaar, ak itam nag wax nag wax yu kawe yoo xam ne mbirum biir la, mooy rasulullahi ni mu nekk leeru kese, nga xam ne leeram googee ca la leer yëpp soqi ko. Sëñ Tuubaa doon jëmm joo xam ne bërëb bu mu mas ne jàng rek tagg na fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci moom wax na ne tagg yonente bi daa dugg ci léppam. Wax na ne usni ala al Mustafa wal madxu raafaqani fi kulli shay'in, maanaam tagg yonente bi bu doon jëmm daa ànd ak moom ci bërëb yëpp ak ci lépp, daa dugg ci léppam. Wal wadxu wal madxu raafaqani fi kulli shay'in fa xablul wasli qad judila. Fi ne ci misaal rek Ndakaaru nga xam ne jaar na fa, gis nga mu wax ne lil Mustafa wala ila lil muntaqa wajjahtu fi Ndakaaru madxan bihi faaraqanil makkaaru. Fu mel ne Ndar jaar na fa itam, foofu it wax na ne ila nabiyil Mustafa inda ndari wajjahtu madxan qad azala kadari. Konakiri xam nga ne jaar na fa, foofu it wax na ne lil mujtaba madxi la daa Konakiri kama hadaniya bila manakiri. Bërëb bu mel ne Garambasa, Garambasa jaar na fa, moom it wax na ne hadaniya alladi adu bi xabasa anni bi madxil barri fii Garambasa. Tagg na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk noonu Libreville, capitalu Gabon ci jamono yi, gis nga jaar na fa, waaye gis nga ne wax na ne ilayya qaada mashtaha kullu wali madxiya xayral xalqi fii Libreville. Muy dem rek bërëb bu mu mës a jaar rek, bu mu ne jàng rek tagg na fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu nekkee ci noonu yàlla yi rawatina, wax na ne lil Mustafa wajjahtu inda al mushrikin madxan bihi gada idaahu muhlakin. Fa noonu yàlla ya tagg na fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man ne sax tagg yonente bi moo ko jural jafe-jafe yi mu am ci dund gi yëpp, ndax ba muy dem ci géej gi, tubaab yi ci seenu mën a tooñ ñu tuumaal ko tuuma yoo xam dara saxu ca.
Tasaare mbooloo mi nga xam ne moom la àndaloon, génne ko réew mi. Dafa ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Tagg yu ma tagg yonente bi te mu wóor ma ne sax mënumaa jot dayo ba lim ci wax ci tagg yonente bi moom ay téeméeri junni bayit moom da koy ëpp, te teewul mu wax ne laakin wana nu mu ko wax sax, wax na ne laakin wana dëhra an am daaxihi shuara wan yal asaabii an massin li jërmi sama. Li feeg nit mënta jël loxoom teg ko ci asamaan si, mënta àgg ci dayob mën a tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne man lott naa ci. Wax na ne laakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu ka shuaraa yi xaara midaadi xaara fu aadi. Waaw, daa yi ma amoon yëpp bind naa ko ba mu jeex. Sama xelit la ma ca doon la ci toq lépp ci xalaat wax naa ko ci moom ba xel ma ngiis. Waaw, laakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu ka shuaraa yi xaara midaadi xaara fu aadi an madi haadi lil budalaay. Mi ngoog. Waaye ànd ak loolu lépp itam tagg yooyu ni ma ko waxee, moo tax mu wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Maanaam tagg wi la ma ca bëgg dëgg-dëgg ak fa ma ca bëgg a àgg ak la ma ca yéene sax mënuma koo wax lépp, mënuma caa àgg. Waaye ànd ak loolu tagg woow yi jural na ma sama kër yëpp gent, waaw, sama njaboot gépp it ñu tasaare leen. Te loolu kon tagg noonu la demewoon ci moom. Gis nañu itam loo xam ni mat naa junj, te mooy suñ borom ci alxuraan am na ñenn ci ñiy wax, ñiy tagg, ñi nga xam ne ñooy way, am na ñoom ci wax seeni sikk, wax ne wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluuna. Waaye dafa seetee wax ne illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa dakaru llaha kathiran wantasaru min baadi ma zulimu. Loolu nag sëñ moom ci ñii suñ borom settee ca mbooloo moomee ci la bokk. Moo tax mu wax ne lam tanxu nii gawaayatun aw hayamaan fi kulli waadin aw firan wali amaan. Am na kaaraange gi suñu borom ci génn na ci mbooloo moomee nga xam ne moom la suñu borom wax seeni sikk ci ñoom la ñuy wax yàlla taxut, te moom li ñu wax lépp ci ngëm yàlla gu mat sëkk la tege ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale diine suñu borom ji. Loolu rek mooy ay waxam, te loolu rek ci la nekkoon.